Waaw, foire ren bi niñ ko dundee métti rek, ndax ku ne xam na ne foire gëj na fi. Ñun ñëpp ñu yaakaaroon ne bu ñu defee foire kii décembre bi, foire bi dina neex. Yàlla def na liñ ci séentu woon lu bëri gisuñ ko ci par rapport xam naa ak feebar bi, ndax daf fi yàqu lu bëri te bàyyi na fi trace boo xamante ni xamuñu kañ lañ koy effacé. Foire consommé local ñu ngi fii pavillon tertiaire, presque ñu bëri ñu ngi fa exposé, ñu bëri nga fa exposé pour yaakaar na rek lu ñu amul woon fii rek ci FIDAK bi rek ñu dem dabuwaat ko foofu noonu, waaw. Céréale locale loolu lañ fi indi ak ay pâte d'arachide, noflaay, en tout cas daal agroalimentaire daal lañ fi ñëwee. Daan nañ toog, gis nga fi mu toll sirop yaa ngi nii des, bu ñu ñibbi dinañ ko yóbbaale. Te des fois foire lu mu naqari naqari woon, boo fi desee ay sump nga fi desee, ay tamarin. Man li ma ci gën a métti, dañ ne ministre yi dañ fiy ñëw. Démb fii lañ toog xaar ñu ne ministre day ñëw, mais gis nga ministre bi mu ñëwee nii la ñu rombee ba mu yàgg mu dem, xam naa mu dégg na am na ñuy ñaxtu, mu doog a wëññeeku.
Bon, en termes de relation, moi je me dis que je suis satisfait. Bon, parce que bu ñu nee foire, il faut ñu xam lan mooy objet foire tamit. Foire benn jamono joo benn moment boo xam ne la da nga fiy ñëw pour ut si ay contact. Aspect commercial bi baax na, mais aspect relationnel bi dañ war a gën a privilégié pour foire. Quant à nag côté bi foire bi neexul, bon, ci côté vente neexul, parce que lan la, boo événement boo ko dëgmalee, boo ko annoncé, boo ëlbati koy tuddaawaat feebar rek, kon du coup communication bi da nga koy rey. Man il faut dire nag que fu ñu waxaatee troisième vague bi moo rey foire bi. Pour commencer, cérémonie kii bi 16h voire 17h la waroon départ. Ministre ban heure la ñëw? Manque de respect notoire la. Il faut que autorités yi xam ne bu ñu diggee nit ñi heure dañuy ñëw. Non seulement loolu, nit pour nga lee consommer local yi, ministre bu ñëwee daf moom war a jënd produit. Foire bi doxul, am nga écho, mais boo ñëwee def leen geste ngeen jënd. Nañ dimbale producteurs yi ak transformatrices yi ñuy transformer. Dañoo war a dépasser fu ñu demee di jënd ay produits, nañ leen jox terre yi. Terre bi Sénégal, terre bi dafa disponible. Accompagnement bu ñu bëggee consommer local bi dox dëgg, amul benn service technique gu ministère bi koy démentir li ma lay wax. Terre yaa ngi fii, dañ jël suuf si jox ko borom gars yi ñu dem liggéey si tool bi.
Foire bi moom, wax dëgg Yàlla, ni ñu ko dundee moom neexut dara. Dëgg Yàlla, dina daan gën a neex. Vraiment neexut moom, njaay mi demeewul noonu. Ba foire bu naqaree nii moom musuma koo ñëw Dakar. Vraiment dama daan ñëw, du ma yóbbu dara, ay pôle kese laa yóbbu, mais ren wax dëgg Yàlla neexut waaw.
Waaw, macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin rek la ñëw. Foire bi neex na, macha Allah, neex na de, parce que xam nga foire moom échange yi nga fiy def rek moo ci ëpp solo, te vraiment am nañ ay échange yu baax. Gars yi gis nañ suñ produit yi, te vraiment échange yi daal moo ñu gënoon a tax a ñëw, te macha Allah échange yi baax na, te suñ produit yi génn, nit ñi commandé nañ. Ah waaw, foire bi naqariwul parce que gis nañ partenaires yi, ñi ngi fii, ñi ngi gis waa Mali yi ñëw nañ, waa Burkina Faso yi, waa Niger yi. Xam nga foire tamit doonul xaalis bi dugg si rek. Macha Allah, foire bi neex na de,